بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 104 ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yal nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Ba tey ñi ngi ci histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Agsi woon nañ ba kenn ca soxna ya bi mu waxee waajuram ne ko: jëlal Muusa mi mu di la liggéeyal, ndax kat ki gën ci ki lay liggéeyal, koo xam ne danga koy jël mu di la liggéeyal, mooy koo xam ne ko am kàttan lay doon ci liggéey bi, waaye ku wóor lay doon. Ba mu waxee loola, waajuram woowee daa di koy gaaral Muusa, yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, ne ko: qaala inni uridu an unkixaka ixda bnatayya haatayni ala an ta'jurani thamaniya xijaj, fa in atmamta ashran fa min indik, wa ma uridu an ashuqa alayk, satajiduni insha allahu min alsalihin. Góor gi wax yonent Yàlla Muusa ne ko: ah, man de dama la bëgg a may kenn ci sama ñaari doom yi, waaye ci nga liggéeyal ma 8 at, mooy nga may sàmmal ak di ma yoreel jur gi. Fa in atmamta ashran fa min indik, bu fekkee ne nag matal nga ko 10 nag, kooku moom ci yow lay dellu. Man daal 8 laa digganteeg yow, waaye bu fekkee matal nga ko 10, ah, kooku ci yow lay bàyyi ko. Waaye nag bëgguma nag def lu la metti, maanaam di la togg loo xam ne day metti. Kon daal 8 yi daal moom dana doy, waaye boo ci doolee 10 nag ba mat 10 lay gën a moom, ah, ci yow lay dellu. Daal di koy dig ne ko: ah, danga ma fekk de bu soobee Yàlla ma bokk ci ñu baax ñi, mooy ci ñi nga xam ne dañuy jëflante jëflante bu rafet. Mooy war ne ko bu fekkee ne yaa ngi jëflanteeg man daal, doo ci am dara lu la metti, ndax damay sàmmonteeg ak Yàlla ci yow. Moo tax danga ma fekk may jëflanteeg yow jëflante boo xam ne mooy jëflante ñu baax ñi.
Yonent Yàlla Muusa daan ne ko: qaala dhalika bayni wa baynak, ayyama al ajalayni qadaytu fala udwana alay. Ne ko waaw, léegi kon d'accord naa loolu nga wax noonu, léegi dox na suñ diggante, waaye nag ñaari dig yooyu bu ma ci bëgg a def rek baax na. Mooy bu ma defee 8 at yi rek bàyyi baax na, bu ma defee 10 yi baax na. Kon daal nekkul ne 10 yi daf may war wala 8 yi daf may war, bu ma ci def rek daal baax na. Wallahu ala ma naqulu wakil, li ñuy wax nii ci Yàlla lañ ci wakkiirlu. Suñ borom ne falamma qada Muusa al ajala wa saara bi ahlihi anasa min janibi tuuri naara. Ba yonent Yàlla Muusa mottalee dig ba, boroom xam-xam yi ne ba ca gën a mat la def mooy 10 at yoo xam ne kon mi ngi nekk di liggéeyal góor googu, di ko sàmmal. Kon may na ko soxna sa. Te li ñuy dégg ci histoire bi moom mooy soxna si daf ko ko may ndaka mu tàmbali ci liggéey bi rek mu may ko ko. Kon yonent Yàlla Muusa nekk fa yoraale soxnaam. Moo tax ñi ngi wax ne sax bi muy dem nii ànd nag ñaari doomam ak nag jur goo xam ne amaale na ko fa. Xam nga booy sàmm yi da nga ciy mën a amaale jur. Kon jot na faa amee alal, jot faa amee njaboot. Mu ne fa lamma qada Muusa al ajal wa saara bi ahlihi, ba mottalee dig ba nag mu jël ak njabootam ànd ak ñoom di dem, mooy di dellu nag ci Égypte. Anasa min jaanibi tuuri naaran, nee na dafa séen ca wetu montagne boobee ñuy wax montagne Tuur, benn montagne la boo xam ne ma ngi ci Sina ca Égypte. Nee na mu séen fa aw sawara wuy tàkk, te boobu dafa doon guddi goo xam ne gu lëndëm ba pare sedd guy, dafa lëndëmoon ba pare sedd guy. Ñu ne it mu réeroon teg ci nga xam ne xamatul woon yoon wi, maam gëlëm. Qaala li ahlihim kusu inni anastu naaran laalli aatikum minha bi xabar aw jazwatin min annaar laallakum tastalun. Nee na mu wax ay mbokkam, mooy ñooñam ñooñu, mooy soxnaam ak i doomam yooyu noonu, ne leen des leen fii, man kat dama siin fële aw sawara, xaaral ma dem fa pour indil leen xabaar pour ñu xam yoon wi fan la, wala ma indil leen fa matt, mooy gilint, mooy sawara woo xam ne matt woo xam ne wuy tàkk la, pour ñu mën a jaaru, ngir ngeen mën cee jaaru, ndax dafa sedd guy ba pare nag booleeg lëndëm lool. Bu ko defee sawara moom, xam nga boo ko gisee ci àll bi ci biir guddi gi, loolu li muy wane mooy nit a ko fa taal. Bu ko defee boo fa demee boro kooke fay taal sawara dana la wax moom foofu la dëkk, wala bokk ci waa dëkk bi la, wala bokk ab sàmmkat la, dana la wax fan la yoon wi nekk, wala boog bu lee mënta jox xabaar it mu jox la ci sawara wi loo mën a jaaroo ndax wàññi seddaay bi. Ndeke nag sawara woowa du sawara ordinaire, ak leer la gum fay gis. Falamma ataaha nuudiya min shaati'i alwaadi al aymani fi albuq'ati almubarakati min alshajara an ya Musa inni ana allahu rabbul alamin. Ba mu agsee ba foofee mu doon gis sawara wa, ñu daal di koy woo ca xurwa, catu xurwa, ca côté ndeyjooru moom yonent Yàlla Muusa, ci béréb boobee nga xam ne mooy béréb bu barkeel ba, muy Tuur, muy montagne boobu. Dafa am aw xur wu fa nekk. Ci wetu xurwa nag ak garab nekk fa, garab goo xam ne moom Muusa bu taxawee ci côté ndeyjooram la koy féete. Foofa nag ba mu fa àggee, foofa lañ ko wooyee. Kum dégg mu woo ko, borom bi Yàlla ci boppam moo ko woo, wax ak moom. Lu mu ko wax? Dane ko: inni ana allahu rabbul alamin, man maay Yàlla mi nga xam ne maay borom mbindeef yépp. Ah, bi woote di rëy na. Ku woo Muusa? Yàlla ci boppam. Moo tax Muusa da moom Yàlla dafa wax ak moom direct, wa kallama Allahu Muusa takliman. Kon bi Yàlla wax ak moom fii, yëbalul malaaka, yëbalul keneen, moom Yàlla ci boppam moo wax ak moom directement, muy dégg, muy dégg. Loolu daa bokk ci ngëneel yi gën a rëy yi nga xam ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam am na ko, mooy Yàlla wax ak moom direct, muy dégg, amul kenn ku dox ci diggante bi. Suñ boroom daal di koy digal foofa ay mbir. Ba ci njëkk mooy wa an alqi asaak falamma ra'aha tahtazzu ka annaha jaannun walla mudbiran walam yuaqib. Suñ borom bi ne ko yat woowu noonu nga yor, sànni ko. Ci beneen aaye, ci beneen saar, danañ ko wama tilka bi yaminika ya Muusa, lan nga yor noonu ci sa loxo ndeyjoor bi? Qaala hiya asaaya atawakka'u alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib uxra. Mu ne ko sama yat de laa ci yor, yat wi dama ci sukkandiku di ci ëccal samay jur, mooy ñëw ci garab gi ëccal leen ci. Ëcc mooy fop yat wi dóor ci xobi garab yi mu rot, bu ko defee jur gi di lekk. Wa hushu biha ala ghanami waliya fiha ma'arib uxra. Mu ne ko am naa ci it yeneen aajo yu ma ciy def. Qaala alqiha ya Muusa. Suñ borom ne ko sànnil yat wi. Fa alqaaha, ndaka mu ko sànni rek, fa ida hiya xayatun tasaa, yat wi nekk jaan du mag yoo xam ne day daw gaaw lool. Moo tax fi mu ne wa an alqi asaak, mu ne sànnil yat wi. Falamma ra'aha tahtaz, bi mu gisee yi mu doon loo xam ne day wëlbatiku nii, nekk ka annaha jaan, mel ne jaan bu rëy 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 rek, wallaa mudbiran, yonent Yàlla Muusaa daw, walam yuaqib, te sax nekkul woon di gestu, maanaam daw daw yu metti daal foofu. Suñ borom daal di wax ak moom ne ko yaa Muusa aqbil wala taxaf innaka min al aminin. Mu ne ko ñëwal te bul ragal, yow kat ci ñi nga xam ne ñu am sécurité yi nga xam ne dañ leen a sàmm ci nga bokk. Kon jox na ko génn kéemtaan goo xam ne da ko war a joxe ji. Foofu nag borom tabaraka wa taala mi ngi koy préparé, parce que bu ne ko woon sa yat wi danaa la ci defal kéemtaan, demal ba fa ma lay yónnee rek nga sànni yat wa. Mu dem ba fa mu ko yónnee muy ca Firawna, mu jékki-jékki rek sànni yat wa muy jaan. Boobu boo demee moom ci boppam mën na cee dawaale. Xam nga jaan yu rëy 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 rek nga sànni yat rek mu jékki-jékki doon jaan yu rëy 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 di daw. Bu fekkoon ne préparé wuñ ko ci bis bu demee ba Firawna, Yàlla daal xamal ne ko sa yat wi daal boo demee ba foofu rek sànni ko dana doon kéemtaan. Mu daal dem ba foofu sànni ko, Firawna dana daw waaye moom it dana daw. Bu ko defee boobaa kon loolu lu doy waar lay doon. Moo tax borom bi tabaraka wa taala préparé ko ba nga xam ne kéemtaan gii mu koy jox dana ko miin, dana ko miin ba bu àggee fam ko war a utiliser, boobaa moom du doon lu koy jaaxal moom, parce que gisoon na ko ba pare. Doomu aadama ñaare lu muy door a gis lay ragal lool, waaye bu ko gisaatee te xam na nu mu demee, boobaa duutu ko ragal. Moo tax mu préparé ko fii. Moo tax ndaka mu ne ko sànnil, bi mu naan ko sànnil, waxu ko li ngay sànni dana doon jaan, parce que kon da koy préparé du daw, waaye dana ko sànnil rek, mu sànni rek mu gis muy jaan rek mu départ daw fa daw yu rëy rëy, waaye borom bi door koo dalal. Moo tax mu ne ko xudha wala taxaf, jëlaatal yat wi, sa nuiduha sirataha al ula, danañ ko delloowaat na meloon. Ndax mu jël yat wi rek mu daane doonaat aw yat. Loolu mooy benn kéemtaan. Beneen bi mu ne ko usluk yadaka fi jaybik taxruj baydaa min gayri suu, dugalal sa loxo ci sa mbubb, mooy mbubb mi bën kii fi ngay dugale sa baat noonu, ubbeeku xar-xar boobu fii nekk, mu ne dugal ci sa loxo rek, Da nga gis sa loxo daal di weex tàll, te nag nekkul ne gaana la, xam nga ko gaana it noonu lay loxoom di mel, waaye déedéet, bii moom ak leer lay doon goo xam ne day nekk ci sa loxo. Wadmum ilayka janaahaka min ar-rahb, léegi nag fobal sa ñaari loxo ñi nga taf ko nii ci sa dënn pour tiitaange ji mën a dem. Mu ne ko fa dhalika burhanaani min rabbika ila Firawna wa malaihi innahum kaanu qawman fasiqin. Ñaari firnde mi ngi noonu yoo xam ne demal nga yóbbul ko Firawna ak ña nga xam ne ñoo ko wër, ñoom nit ñu kàccoor lañ. Kon borom bi mi ngi koy préparé foofu pour nag mu war a dem yónni ko ci Firawna, moo doonoon buuru Égypte, ak ñi nga xam ne ñoo ko wër ci ay ministre rek nguuram nga, te ñoom ñooy tooñkat yu mag ya nag. Moo tax borom jox ko ay kéemtaan yu rëy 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 yoo xam ne moom kéemtaan yu mag a mag a mag a mag la. Moo tax kéemtaan yonent Yàlla Muusa bokk na ci kéemtaan yi gën a rëy. Moo tax mu ne ko li nuriyahu min ayatina al kubra, mu wan ko nag ci kéemtaan yu mag yi nag. Daa ne ko nag idhab ila Firawna innahu taxa, demal nag ci Firawna nag nga woo ko. Ah, yonent Yàlla Muusa bi ko Yàlla yónnee noonu, moom mu fàttali ko nag lam fa defoon, muy rey gi mu fa rayoon nit. Qaala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa axaafu an yaqtulun. Mu ne ko ah borom bi, man kat dama faa rayoon nit te damaa ragal bu ma fa demee moom dañ may daal di rey moom. Moom comme que man maa fa defoon loola moom, te ba ma fay génn sax daw damaa dawoon génn fa. Bu ma demee naan dama leen di woo moom, bala ñoo lijjanti dara li ñuy njëkk lijjanti mooy la ma fa defoon ba pare, mooy rey ma. Ba pare it daa ne ko wa axi Haarun huwa afsaxu minni lisaanan fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni inni axaafu an yukadibun. Ne ko it sama mbokk Haarun moom moo ma gën a set aw làmmiñ. Nee na yonent Yàlla Muusa làmmiñam dafa dese woon a set lool. Ñi ngi wax ci kutubu tafasir yi ne ba muy gone la lekkoon aw xal mu lakk làmmiñ wi. Allahu alam nag ndax loolu wér na wala déet. Mu ne ko sama mbokk mii di Haarun moo ma gën a setu làmmiñ, kon it moom it boole ko ci yonent gi, ko defee mu doon ab yonent, muy ku may dëgëral di ma dëggal, ndax kat damay ragal ne bu ma demee di wax danañ ma weddi. Suñ borom daat koy may lool ne sanasuddu adudaka bi axiik wa naj'alu lakuma sultaanan fala yasiluuna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum alxaalibun. Ne ko danañ la dëgëral ci sa mbokk moom, daal di yónni suñ borom daal di yónni it Haarun, daal di koy def ab yonent. Xam ne yonent Yàlla Moussa daa ñaanal mbokkam moom Haarun rek pour mu doon ab yonent, Yàlla def ko ab yonent moom it. Foofu la ñuy yem kon tey incha allah, bu ñëwee daal di àggale bañ ko yónnee nag ba mu demee ca Firawna lan moo fa am. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي يا
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي،
دنيا سراب زائل فعن السراب.